Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom la Yàlla jiital ci wàllu pas-pas, muy ilimaan bi. Di ci teg ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne mooy kilifa aada gi, di borom dëkk bi. Di nuyu bu baax monsieur le maire Serigne Cheikh ak ñi mu àndal, di ko ñaanal Yàlla dolli ko jàppale, jàppale mboolem commune bi, ndax li mu yor alali commune bi la, bu jëmee kanam commune bi la. Kon ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di nuyu bu baax sëñ Pape, di la jaajëfal bu baax. Di nuyu al imam Serigne Modou Gueye bu Sàmm, di ko jaajëfal bu baax, di leen ndokkeel bu baax. Mu mel ne dama ne woon sax xam naa kàddu yi dana jafe lool ñu teg ko ci, waaye dafa tolloo kàddu yi ndigal la. Di ziar bu baax sunu mbokk jàngkatu xasida yi nga xam ne ñoo fi nekk, Baye Moustapha Seck ak Serigne Mor Touré, ku baax ki doon yëkkati léegi xasida boo kaan xaqan gi, ñoom Modou Diop, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, di ko jaajëfal. Mu mel ne li ñu fi dajale lépp rek dafa dugg ci al ibadatu, muy jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla dafa bokk ci yiñ ko tënkee ñaan sa borom, ndax ñaan gi day wone ne yow miy ñaan ko lottu nga, waaye day wone it màggug sa borom, ndax moom rek moo am. Yàlla dafa wax ci Alquran, wax ne: "Qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum." Yàlla ne yonent bi: waxal jaam ñi ne leen bu fekkee ñaan duñ ma ko def de, amu ci ñoom soxla. Kon mu mel ne loolu lépp day wone rek màggug Yàlla subhanahu wa taala. Waaye jaam bi it, ñaan yi muy ñaan day wone ak lottam ak wéeruwaat ci boromam ba tax mu di koy ñaan. Su ko defee, ku nekk ci àdduna it, lu mel noonu war na cee am bind. Bind bi ñu ci jëlee mooy xam ni fii mu nekk ci àdduna du fi sax, ndax ka mu taxaw di ko ñaanal, la war a na nekk ci xelam mooy ëpp ko woon kàttan, ëpp ko xel, ëpp ko woon i pexe. Kon ka dem ba mu koy ñaanal yaafus jëlewu ko fi, waaye moom mi toog it bari pexe wala kàttan bàyyiwu ko fi. Dafa tolloog rek Yàlla moo ko jox dig boo xam ne àggagu ca, te bu ca àggee dig boobu dara luy tee ak ruuxam borom bi jële ko fi nekkut fi, ndax mooy buur boo xam ne bu àtte ba pare. Occasion la. Occasion bi mu doon mooy gépp dund goo gis la koy remplace mooy dee. Gépp dund goo gis la koy remplacer mooy dee. Kon fursa la, occasion la boo xam ne doomu aadama bi Yàlla jox na ko ko. Ba ca des it mooy li nga xam ne Yàlla jox na ko ko muy ak wér, na xool bu baax lam cay def. Waaye li nga xam ne it Yàlla jox na ko ko muy ak ndaw, muy ak man, na xool bu baax lam cay def. Li nga xam ne Yàlla jox na ko ko it muy ak tal, na xool bu baax lam cay def. Ndax lii yëpp lenn lu ci nekk rek am na lu koy wuutu. Ndax bu dee dund, dee moo koy wuutu. Bu dee ndaw, màggat moo koy wuutu. Bu dee wér, wéradi moo koy wuutu. Bu fekkee man, mën a dee koy wuutu. Bu fekkente ne féex it, xat moo koy wéetu. Kon jar na bàyyi xel bu baax. Sëriñ Tuubaa daa wax ci xasida gi ñuy wax Masaalikul Jinaan, wax ne: "Wa arxabul ashyaa lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati." Ñu ne ko ndax lan? Mu ne: "Walaw soyatan faqat li yaamalu saalihatan tanfaahum in xafalu." Mbokk yi, damay faral di wax ni lii ñu fi doon jàng sànq, te Sëriñ Tuubaa wax ne yonent bi li ko Yàlla jox ci kéemaan yëpp yëpp, daa mujj jox ko benn téere boo xam ne ajasal bulaha hatta ata bi kitaabi. Nee na dañul Yàlla di ko jox ay kéemaan ba yàgg mu far ko indi téere boo xam ne mboolem la njëkkoon da koo ëmb, lu mujj li mu ëmb ko. Loolu lay wax ci téere faaxa jami anbiya wa rusuli, di wax ne kitaabuhu kutuba rusulil munzili xawa wa jaada bil xira wa nusuli. Waaye parfois nag wax dëgg la, Waaye dama koy faral di wax nag, man daa bokkul ci sama tabiya, muy sama jukko, may wax di dégg coow lu bari. Loolu daa bokkul ci li ma mënewut. Gantu naa sax ba tàyyi, waaye muy loo xam ne it dañ ma koo sës rek, ndax nee na ndigal lépp loo ci sukkandikoo def ko rek danga ci amul nangu. Mu mel ne kon tabarakallahu Serigne Moustapha, kon niñ koy faral di waxee rek, te liñ doon wax di leen rek mooy alquran, ndax téere bi mooy Serigne Touba da cee wax sànq ci xasida gi nga doon jàng ne alquran mooy àndandooram, alquran mooy àndandoor. Anta rafiqi lil janaan yaaman wali tutayibul janaan yaa xayra sikrin muhkimi. Bi muy foofu nag jàngat bu rëy ci nekk. Serigne Touba am nay mbokk comme ñëpp, am na mbokk ci wàllu meen muy mbusoobe, am na mbokk ci wàllu geño muy mbàkke mbàkke yi. Waaye bi muy dem ci géej gi am na rakk, am na mag, am na ay jegeñaale, am na it ñu ko soppoon ba fu mu tàbbi ñu tàbbi fa, waaye ànd ak lépp nag utul kum nekkaay ñu ànd. Anta rafiqi lil jinaan, kooku heure la dafa jël kóllëreem dox ko diggante ak alxuraan, ne ko ànd gi ma ànd ak yow du jeex mukk fi lekk aljanna. Waaye bi xat-xat yi gën a bari, dafa waxaat ci xasida ak asiiru ne ko rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabahu ayna aduru. Jàngat bu rëy la, maanaam bu masee xat wala mu metti, lenn rek nga jël muy alxuraan. Dem na ba naan ko sax huwal kanzu wal kibritu wa zaada lii huna bihi tantafi naarun xadan wa sabuur. Yemul ci loolu moom sëriñ bi de, diggam ak alxuraan dafa dem a dem ba yàgg mu ne kënz yi kitaabu wal hadis laa jaamiu fiddatu wala jamu sahab. Kon mbokk yi, liñ doon yëkkati lu foor la. Foor gi mu foor ak am doole gi mu am doole moo tax ni ko jàngkat yi di waxee, ndëndum buur la desu ko tëggal baadoola ñoo yeey nag. Alxuraan ba doon wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, diis gi mu diis tax na Moustapha bu tegaan tànkam ci kaw tànk doom, bu tegaan boppam ci kaw tànk, bu jógul tànk ba damm, bu ko fekkaan ci kaw gëléem gi su wàccul yeel yi damm. Kon boo koy yëkkati, waaye bu leen ñàkk fayda ba di ko yëkkati ñu leen di ruube. Man dama ko jaralu, wutuma ci dara, wutuma ci dara, damaa yónni métier di ko liggéey ci, su ma jógee ci lay nekk. Kon am na kon su ma leeree ne fii ma koy waxee jëru ko rek, daf may jaral jóg ndax utuma ci dara. Alxuraan bi ko Yàlla wàccee ci yonent bi daf ne ko inna sanulqaa alayka, inna sanulqaa alayka xawlan thaqila. Gis nga bi mu méttee ba métti, li ko sooyee moom sëriñ bi, kenn ku nekk xam na jaar-jaaru jeewal, histoire ba ak na mu demee. Xasida gi mu ko tënkee arafi alquran la, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ne ko na nga xam ne yow Iblis, donte ku mbëru nga, waaye kattan goo yor man Yàlla maa la ko jox, waaye ku ma préparé dara mënu ko ci moom. Sëriñ Tuubaa jël alif ne ayaza ayasa minillahu inda jeewali.
Ayasa minillahu inda jeewali. Iblisa isnaadayto biya wali. Nafa li xayrillahu xablu fi ndari. Bi ali badri usobi kadari. Nafa li xayrillahu fi Ndakaaru. Kula sali jaraw makaaru. Alamani rahmanu fi safina. Bi amani alxadimu fil madina welesi.
Mu jël alif, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, boo ko jëlee 20 araf la ak ñaar, kon xasida gi du gudd. Mu jël inna noon gi sëriñ bi sadda, alxuraan da ko sadda, kon day taxaw taxawaay ñaari araf, mooy 23 abyaat. Xasida gi ayasa minillahu boo compté woon da nga am 20 abyaat ak ñett. Mu jël alif ne ayasa minillahu, mu ne Yàlla ci boppam naagaloo na Iblis. Fan la? Mu ne inda jeewali, inda jeewali. Ñu ne ko boobu lu xew? Mu ne is naa daytuhu, bis ba nga xam ne maa ngi woo Yàlla bi yaa wali, yaa wali. Keroog Serigne Touba yaa wali la fanaane ba bët set.
Muy inna waliya allahu allasi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin.
Inna waliyallahi laa yaja la daan fanaane ba ca saalihiina. Loolu mooy aya saminillahu inda jeewali iblis is naa daytuhu bi yaa wali. Parfois gars yi xuus dugg ci foo xam ne dañuy di werante, ma ne jarut ko. Man ngeen a taxaw ci benn dëkk dong, dëkk bi Serigne Touba taxaw rek la fa jëkk a xew, daanaka buñ ko waxoon doy na sëkk nettali Serigne bi, jërul di ko duural, amut ko, soxlawu ko sax.
Benn at dama ne bu ñu ko nettali woon ci sëriñ bi taarixam, kenn du liggéey at moom li Sëriñ Tuubaa def amul. Yàlla mayu ko mbindeef. Atum 1895, atum 1895 la bàyyi ko Touba. 1895 la dem Mbàkke Bari Jolof. 1895 la ñëw Jeewal. 1895 la julli tisbaari Jeewal. 1895 la bind Xasida ak Asiru. 1895 la bind Asmaau Ahlu Badri bismil ilaahi qad badatu rajiya minhu taala an akuna najiya. 1895 la jaar Kokki. 1895 la jaar Louga. 1895 la julli tàkkusaan Louga. 1895 la fanaan Ndar. 1895 la julli bureau gouverneur. 1895 lañ ko boolee ak nag wi. 1895 lañ ko boolee ak gaynde gi. 1895 la fanaan ci néeg ba ca Ndakaaru. 1895 la bind Iza zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa sabuta.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Jox leen ko baa mu bàyyi. Man may téye micro bi, duutuma ko joxaat. Ñuy wax comme ko waxoon sa maam nga joxe li nga am lépp. Te suñuy maam defal lu ñu dara. Ki ñu defal lu ñu jomb mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon nañ ko jox addi Seexul Xaadim, mu continuer ci liggéey bi. Jërëjëf.
Waaw góor.
Barakallah.
Jërëjëf Serigne Touba. Dama ne at moomu képp kottu kese dong bu taxawoon ne man a ñëpp war na ko yow am déet, te préparé ku ne nag, waajal ku ne nag, am jàmbaar ju nekk nag, kenn ku nekk seet si ko, mu jël yonent bi def ko noo xam ne kenn nit mësu ko ko def nag. Ku gore war koo wax. Xam ngeen xasida tur Muhammad ñaata araf la? Jàngkat yi, tur Muhammad ñaata araf la? Waaw kay, miim, Adam dellu miim del, waaye ñu sadda del. Waaw kay, muy juróom. Kon ñu dolli ci Rasulullah. Serigne Touba day way yonent bi ba yàgg mu jël ko pièce par pièce. Ñi jàng xasida kaama Suleymaan bi sarfi an maziyati kay ma taquda zimami li rasiyati, xam nañu dafa jël arafu miim ni man zakka fi kawni ibni abdillahi Muhammadu nurul wara falahi. Jël xaaga ne xaaza rasulullahi ma lam yaalami ila lazi xattabahu bi kalimi. Jël miim ga ni Muhammadun fardun yafuuxu tasniya wa faaxa jaman wa hadaya muxniya. Musadda ko ne man zanna anal muntaxa mislul wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nuwira. Mu jël daal ga ne darajatil muxtaare xibbil mirsil mursili bi atalaahu darajaati rasuluna Ahmadu lan yudaha xat wa awdun kaana la yudaha. Jël siin ne sayiduna alqaidu lil jannati jaffa bi alxalaamu silminaati. Mboolem nag koy dégg ak la mu am ak la mu yor, ñëw na ne Sëriñ Tuubaa maag yow benn lañu, te ngërëm li ma am jox naa la ko. Xam ngeen xasida gee man zanna, man zanna nii xayra xadimil Mustafa, man zanna nii xayra xadimil Mustafa aqdimuhu bi Mustafa aqdimuhu daaril xaraari wal muna wal minna. Man zanna annahu yakunu abada murdihi billazi ka xidmati bada fa xarrahu dalalu wal idlalu yanqaadulu bihi bil xalaalu. Ci la waxe ne radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwanun yuxallidul Hasan. Ne radiya anni sibtuhu jilaani alayhi ridwanu mubidal ja alayhi radiya anni sibtuhu jilaani radiya anni sibtuhu alaani. Wala bokk ba jax sama bayit ba radiya anni sibtuhu jilaani alayhi ridwanu lazi alaani.
Radiya anni sibtuhu jilaani alayhi ridwanu lazi alaani. Radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwanu yuxallidu al-Hasan. Radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwanu mubin lil jaani. Radiya al-khulafa al-arba'a usridan muqarrabina al-mabba man lam yakun aliya yurda fal karim. Radiya anni yardan laysa yarim. Jazal ilahi musalla khayra jasa kama taqabbala wala jasa salatu man karama wa yulkhani ala lasi dun al-mirahi al-khani.
Jërëjëf sëñ Moustapha.
Mu wax ni ngërëm ñi ma làq, ngërëmul Abul Hasan Asasali yu mi nga xam ne kuutaatal Rasulullah am naa gërëmam. Ñu ne ko Cheikhul Khadim, mu ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, maami Cheikh Sadou Abi, ki ne woon boroomam wax ci Rasulullah yi kiimaan yoo xam ne dëgg-dëgg kenn mësu koo dégg nag. Xam nga kenn ku nekk looy bàkkoo bokk ak yonente bi. Cheikh Sadou Abi ne bokk naa ak yonente bi, fële laa ko teg.
Ñu ne ko ndax lan? Mu ne bëgg gi ma ko bëgg sama xol doy na. Ak a neexoon may feppi suuf yi nekk ci tànki Rasulullah. Yaa laytani kuntu turaba naalihi wa laytahu akrimani bi waslihi kullu nabiyin yawma yub'asul basar taxta liwaai lmustafa xad istaxar kulluhum yad'uuna ila shafaa fa lam yujib daa'i tilka saa kullun ila jadwa shufti qaari wa huwa fi xinaa bi fadlil baari. Cheikh Abdou Khadir.
Radiyallahu taala anhu.
Kooki maamam nee na Sëñ Tuuba radiya anni, moom moo ne Sëñ Tuuba ne radiya anni zibtuhu jilaani alayhi ridwaan lazi alaani. Mu des kan? A Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ka nekkoon ca Faas te ne xadamaaya ala raqbati kulli waliyin min ladun aadama ila nafaxati fi shuuri.
La shakka, la shakka.
Dëgg-dëgg Yàlla moo yaatu, faw nga nangul Yàlla moo yaatu. Cheikh na Ahmed Tidiane Chérif dafa nekk ca Fass ba mu jàgg mu bag gis li ko Yàlla defal, mu ne sama ñaari dëgg yii teg naa ko ci doq gépp ko lii. Ñu ne ko kañ la tàmbalee? Mu ne muñ la du aadama yaa mi na fi suuf ba keroog buftu bi wal, bépp wali yi bu nekk jël naa sama ñaari dëgg yi teg ko sa doq.
Dëgg la de.
Faw nga nangul ne Yàlla moo yaatu. Waaye nag bu waxtaan wi jeexagul, bu dana ñëw de.
Waaw kay. Waaw kay. Xadamaaya, ñaari ndëggi tànk yi, ala raxbati kulli waliyin. Bi ko Cheikh waxee ca Faas, taalibe yi dañ ne Cheikh daa nekk ci xaal, daa yéeg tey, daa mel ne àndut ak xel bi. Nan woo Cheikh Mahamadul Xaali, xam na ci dara. Nu woo Cheikh Mahamadul Xaali, ñu ne ko dégg li mu waxa Cheikh la wax? Mu ne dama ne xadamaaya ala raqbati kulli waliyin min ladun aadama ila nafaxati fi shuur. Mu ne ko ah, Cheikh Abdou Khadre Jilani waxoon na ko. Mu ne man xadamaaya laa wax.
Ñaar ya.
Kon ñu jàll. Waaw, bi Sëñ Tuubaa làqee yii nag moo tax mu ne waaw, ku ma gërëmul lu may wàññi. Man lam yakun aniya yarda fal karimu raddi ani ridan laysa yarim jazal ilahul mustafa gayra jasa kama taqabbala wa wa'dan an jasa. Mbokk yi, daa may waaja de. Lan yejma wala yusanna. Sëriñ Daaru Asan Njaay nee na surtul sirul habib, surtul suril habib alladi yaqudu zairuhu ila tariqi najaati wal karamati, huwa allazi kaana lil anami marhamatun min rabbihim fi dunahum wal xiyamati, zakal mbakkiyu lazi bari'u faddalahu ala kasirin mimman xaazul masiyati. Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, maam bàyyi Sëriñ Mbacke soxna loo, maami Sëriñ Xaadim Ngey ne minni salaamun ala xabri lazi takafat fihi ula wantahat fihi nihayatu ya ashrafa rawdi xaddamamti ashrafana
ziyadatan man lahu
xayaatu damamti.
Wa adalan kaana daydanuhu yisra isa asra.
Damamtu turwati wa yaa xawsi wa yaa faraji wa yaa dawaa'i isa tu'til atiyaati. Sëriñ Cheikh Mbacke ne yaa man yemunnu bila mannin matalibuhu mi'zara fadlika la tuuti abyaat.
Jërëjëf.
Borom Mbacke Kajoor, bàyyi Cheikh Sidi Mokhtar, bàyyi Sëriñ Abo, bàyyi Sëriñ maami Sëriñ Moustapha, jël xalima gën ne bushraki ya ardu tuuba al yawma nilti ala kulla biladin bi haza sayxu kulla ula haza alxadimu alladi najja almuridina min kayda almaridi fa xaazu sa'la wal amala wa mislu dayfiki lam yasfar bihi baladun ma in yura baladun yabqi bihi budala. Cheikh Ibrahim Niass Kaolack, jàmbaar jooju. Ajo kon ah, ban nga bëgg? Waaw kay, Serigne Bara. Serigne Bara da doon koo xam ni Yàlla da koo may ci xeetu way te jàngul woon. Serigne Bara bi mu tolloo ci njàng, làmmiñ wi dafa damm, nopp yi dog, dégg gi neexut, ndax feebar peste moo ko dal. 4 at la Serigne Touba am ci kaw ci réew mi, bàyyi ko fi tukki ci géej gi. Bi muy wàññi ko nag, fekk na feebar peste dal na ko, dal Serigne Modou Moustapha, dal Serigne Fallou Mbacké, dal Serigne Bara. Gën a metti nag ci Serigne Bara. Serigne Bara jëli ca nopp yu déggatut. Am na ñuy juum nag conférence yi nga xam ne dañuy wut dara rek naan sëñ bi ko ca xalima gën a ko Bara ëpp nga wérut. Daa feebaroon, feebar peste moo ko yóbbee. Waaye bi mu demee ba yàgg, moo jël xalimaam bind moom Serigne Bara ni Yàlla ma jàngal alquran, subhaana man allamana alqurana wa yashara al ulum wal awsana. Kon Yàlla koo jàngal. Moo bind téere bu ñuy wax Munawwirul Bunyaan. Serigne Bara moo bind téere bu ñuy wax Safinatul Abraar.
Moo bind téere bu ñuy wax Saadatul Abraar. Ànd ak lépp nag Serigne Moussa Ka nee na Baara day woy te jànguloon araf te man da xem du ca suruf, moo man arab taman wolof, jommal na mboolem xarnu bi. Ma feeñal fi Serigne Baara Mbàkke moo baax, Lamiin doomi Lamiin la boroomi xar baax. Xawaarix yamu lamboo sewal na docteur, lu waay wopp bu tuflee nga wér baraw buur. Borom baati na koy xam la jël na diiwaan dëggoom baak taxawaayam ba doy na kéemaan. Bi rijlayhi riqaabi rijaali jalla kama jassama daarul ulumi jalla. Yanu bay bala noon cas di jéem a aw daam, Sëriñ baa ne ko toogal ba jël ba dem saam. Sëriñ Bamba misaalam du walli yu mbaam ku ñuy sëf sëfi doomam di xëcc muy raam. Keroog bis ba mu feeñee ci daaru duniyaa la daam xettali xeetam bi xayri dunya. Kajoor ak Bawol ak Saalum ak Jolof Njaay, na ngeen jébbalu jébbal ko seeni ngànnaay. Bi aw saafi kamaalin la xatta xalla aniw saafi siraarin la xatta àlla. Bu leen déngati jéegoom njanaaw amul yoon te sañ-sañ ba ca baayam lu ci seen yoon. Sëriñ baag ñamu nàmpal asal dañuy naaw ndogaan ba pakk buy fel saful fofal naaw. Xanaa doy na wala ma firi ko?
Firi ko way.
Waaw kay, bushraaki yaa ardu tuubal yow ma. Sëriñ Baara daa nekkoon jàmbur, mag ñi boole kook Sëriñ Touba fekk mi ngi jaare. Bi ko sëñ Touba di natt, da koo woolu bind la ko kaamil. Lim ba nga ko joxoon sëñ Baara àggu ca kaamil bi noppi. Mu yebal ko Mbàkke Kajoor, Sëriñ Baara jël xalima ga ne asnadi mina sanusi binti xaal ila madinatin laha Mbàkke yu xaal, dem installé Mbàkke Kajoor ci ndigalu Sëriñ Touba génnaat toog. Sëñ Touba génn àdduna, ñu denc ko Touba nag. Bi ñuy denc sëñ Touba, sëñ Baara fekkee ko, mu ñëw tim bàmmeel bi nag ne ko bushraaki, bégal, yaa ardu Touba, yow suufas Touba, bi hasa sayxu ci sëriñ bii. Mu ne ko sëriñ bii nga am yaa moo tax nga kawe fépp suuf, bu dul ko ne moom doo kawe. Donte lépp a ngi fi nag. Bushraaki yaa ardu Touba al yawma nilti ala kulla biladin bi haza sayxu kulla ula. Ne ko tey suuf sépp a ngi lay ñee, ndax lan? Sëriñ bi nekk ci biir suuf si. Mu ne ko kuy ki fi nekk? Mu ne hazal xadimu lazi najjal muridina min kaydal maridi fa xaazu sëla wal amala. Mu ne ko nag fa mislu day fikki lam yashfar bihi baladu maa in yura baladun yabqi bihi budala. Xam naa ñu daaneel rek kon bay pap tabarakallahu. Sëñ Masamba mooy koo xam ne, sëñ Masamba mooy koo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na sëñ Masamba musta tàggoog man ci ak ndawam ak ci magam, musuñoo wuute ci fenn, laa fi sixari wala fi kibar. Sëñ Masamba bu ñu ko tegoon rek ci lu gaaw a gaaw a gaaw pour wane ko rek, Cheikh Ibrahima Diop almasar yu dafa wax ni lawlal xadimu imaamul asri qutwatina la kaana afdalu ahlal asri kullihim.
Yàlla jawaan Yàlla bàyyi fi Sëriñ Masamba, ñu di ko roy te di ko xoole Bamba. Yàlla jawaan Yàlla bàyyi fi Sëriñ Masamba, ñu di ko roy te di ko xoole Bamba. Yàlla jawaan Yàlla bàyyi fi Sëriñ Masamba, Ndakaaru nan ko portale alarba. Keroog la bàcci Mbàkke sama sëriñ, keroog la romb marché, tubaab yi naan ko merci, murid yi naan ko Mbàkke bala aysa, tijaan yi naan ko la bayka joo Mbàkke aysa, xaadiru ak limaamu naan ko ahlan wa sahlan, Seexuna Masamba wuy jooy leen ma, wuy jooy leen ma jaan ma sama taaw ya, Sëriñ Masamba Mbàkke moo been maaw ya ca mooma at la Sëriñ Tuuba naa Sëriñ Masamba, man Sëriñ Tuuba lu ma war a bind bind naa ko ma nga ca fulku, lu war a génn nañ ko génnee, lu war a génn bu ko génnee. Ca mooma at la Sëriñ Masamba Mbàkke génnee xadaar yoon fadaar yi ak wasiila turubo daa di sànni naa ko bindal Saana Njaay, naa ko bindal Saana Njaay, dam nu ne xabaana kenn ne noo ko bëggee. Sëriñ Masamba Mbàkke waaju la sopp daa di baax, waaju la weddi dootu baax, waaju la muy gën di baax, waaye ko war na xarnu bi. Sëriñ Masamba Mbàkke waaju la sopp daa di baax, waaju la weddi dootu baax, waajoo gërëm muy gën di baax, waayoo ko war na xarnu bi.
Barakallah.
Sëriñ Masamba, dama ne bayit boobu dong doyoon na. Sëñ Cheikh Ibrahima Diop almasari yi nee na Sëriñ Masamba lawlal xadim imaamul asri xutwatina lakaana afdalu ahlal asri kullihimi lam gi ak sàmm. Lawlal xadimu, bu dul ko nag Sëriñ Tuubaa mi imaamul asri, ki nga xam ne mooy njiitu waa jamono, xutwatina te moo nu yooma jëme àjjana, lakaana kon de waat naa ne sëñ Masamba dana nekk afdalu ahlil asri, waa jamonoom ñëpp mu gën leen. Ñu ne ko Sëriñ Masamba ba tey, Cheikh Ibrahima Diop almasari yu ne sëñ Masamba faaxal afatila ahlal juudi wal karami, Masamba Mbakke kasirul ilmi wal xikami.
Faaxa tiim na al fadaila gaa ya gën faaxal afadila, ñu ne ko ñan? Mu ne ëhlal jóod yi, sëñ Masamba gën a tab.
Tabaarakallah.
Wal karam yi, sëñ Masamba ëpp tedd nga. Mam moo ko jur, sëñ Touba ko yar. Daana wax ne sëñ Touba maa ci ëppale. Ñu ne ko nooy def sëñ Fallu, nooy def sëñ Modou Moustapha, nooy def maam Cheikh Anta? Mu ne sëñ Touba ma jur, ndax li way jur di defal doom, sëñ Touba ma ko defal. Moo ma tudd, moo ma yar, moo ma jàngal. Mu ne ba tey rakkam laa. Nee na Cheikh Moustapha lu mu kawe kawe nag, nee na ci sëñ ci cër yi, nee na taxul muy rek sëñ Touba nag. Doom rek la mën a doon, nee na côté bu Te teewul fa ñëpp jaar ba seex, sëñ Massamba dafa jaar ba seex.
Moo ne dëgg de.
Moo tax sëñ Fallu nee na ku bëgg a jariñu demal ci sëñ Massamba, sëñ Massamba moo yor njariñ la te mooy jariñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Tabarakallahu, jërëjëf al imam. Gis ngeen papa ji imam, yàlla na Yàlla guddal fanam, ndax lii mu wax nii, boo xoolee liñ ko joxoon, dama ko dolliwaat lu ni toll te tàllalu ma ko loxo. Lii ndaje lii lay jëriñ, ñu wax nit ñi ci Yàlla, wax leen ci pas-pas yi, ndax yi yàq pas-pas yi bari na de. Kon bu ñu amatee ku mel nii, nañ ko teel a joxe. Boo gisee arrêté wu ma, xam naa ne moom bu ma ko arrêté yettal te ñi ngi lay ñaan ci kat deel teel a ñëw, dee teel a jël, parce que lii lu am solo. Sëñ Cheikh, maa ngi jéglu de, 15 minutes nga ma joxoon, def naa jox naa ko 30 minutes, waaye yaakaar naa ne ñëpp ànd nañ ci. Waa xaaral ma ñëw. Li jafe nag. Waaw, d'accord, dama bëgg a leeral rek imam tuuti. Comme tey bi taw na, gis nga li ñett ku ko am santal Yàlla. Yéen waa Bël, na ngeen ci góorgóorlu nag. Bëgg ba bëgg neex, xarum tabaski moo juddulu, kenn du ko am di ko réccu. Wala dëgg la wala dëgg? Juddulu imam nag, ah, dara dàqu ko. Waaye saa bàyyi fi nekkoon am na xam-xam, yoratuma dara. Benn waaye dama téléphoné bu dëkk ndam-ndam ku ñuy wax laa bëggee ne ma sa maam Aliou Ndiaye de mënoon na jaan. Ma ne ko moom maa te daw doo nga laa ci yaakaar, parce que lam xam-xam ko ak soxna su baax. Kon yal na Yàlla guddal saw fan. Kuréel gi nag ñoo taxaw, moo tax ñu bëgg leen jox directement. Te li ma dese daa bari de. Monsieur le maire mi ngi feetam, sëñ Pape li jërëjëf, parce que añaanuloo, boo añaan doo def lii. Waaye man nag li ma mu ne baayam moo ko jàngal, waaye lim xam xamu ko. Ma joxaat la leneen, sëñ Ahmed Sakhir Lo bu Kokki. Sëñ am wax dëgg, sëñ Ahmed Sakhir Lo bu Kokki, ki ko mujj jàngal mooy góor gi ma Gumba Samb. Góor gi ma Gumba Samb ngir ma daan may la jànge. Bu ngeen demee ci télévision bi ma taxawal muy nekk nii, lépp 700 doomu aadama ngi leen di seetaan, moom mbooloo mi ñu ngi may dégg. Ku ci ne na ko weddi, ndax ña doon wax ñoo ne góor gi ma Gumba Samb mi ngi jànge ci dëkk bu ñuy wax ngay ne ci booru Njéen Matar Mbay. Waaw, kon ah, waaye Ndiobène ñoo leen di yëgal seen bis ba le 14 janvier. Waaye ne neen na ngeen añ njogonalu reer ba pare soog a ñëw. Waaw, jërë ngeen jëf, na ñëpp ñëw nag. Nee na bis ba tudde nañ ko sëñ Massamba. Nee na tudde nañ ko sëñ Massamba. Waa ka sëñ Massamba dañu ko paree bis ba, ndax nag li tax ma wax ko mooy sëñ Fallou fa la bokk, te luñ mës a gis maag sëñ Fallou ko fa ànd. Sëñ Tuubaa lu mu bind sëñ Massamba ko mas. Jërë ngeen jëf. Kon tabarakallahu, dégg ngeen waxtaan yu am solo yooyu nekk fi ci ngeen Matar Mbaye, charge imam ratib bu Bëlgey.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Ndiaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Ndiaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Madiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Ndiaye.